Wala duniyaati wala duniyaati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi Wala Duniyaati TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal ci seen plateau bi nga xam ne dafa bokk ci émission spéciale yi ñuy amal fii ci gàmmu Medina Cheikh 2021. Tey nag ñu am mbégte di dalal benn borom xam-xam bu bokk ci xadara Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh, macha Allah, ñu ràññee ko ci loolu ndeysaan, ci xam-xam bu amul morom bi nga xam ne mu ngi ko fi jàngale, di Cheikh Alioune Dieye. Macha Allah, Cheikh Alioune Dieye mu sang bu tedd bi, ñu ngi lay ziar di la dalal.
Maaleykum salaam soxna Fatima, ñi ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziara bu baax. Xam naa di leen remercier ci invitation bi nga xam ni moom ngeen ñu defal ci Wala Duniyaati TV. Ñu ciy profité di nuyoo aussi ak di ziara mbokki téléspectateur yu Wala Duniyaati TV yëpp, macha Allah.
Ah macha Allah, tey nag ñu fas yéene ànd ak yow ci benn thème bu am solo, muy dellu ci ki nga xam ne moo di sang bu tedd bi di Seydi Mouhamed El Cheikh. Voilà, ñu gis ne dañuy faral di dégg ci xadara bi ñuy wax naan Seydi Mouhamed El Cheikh mooy ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu fas yéene ci waxtaan, maanaam ci ban naka la Seydi Mouhamed El Cheikh nekkee ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah macha Allah, soxna Fatima, ñi ngi lay remercier ci question bu am solo bi nga xamante ni moom nga posé, te muy maanaam ci yenn point la ñu mën a xool rek pour mën a wax Seydi Mouhamed El Cheikh mooy ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naa loolu sax pour répondre que mën nañ partir rek ci li ñuy faral di wax, nga xamante ni ci waxu yonent bi la sax, ni boroom xam-xam yi mooy doona, mooy ñoom ñooy doona yonent yi. Waaw, xam nga loolu dañ koy faral di wax naan al ulama warasatul anbiya, ñi nga xamante ni mooy boroom xam-xam yi, ñooñu ñoo doon yonent yi. Te Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh, bu amee koo xamante ni ràññee nga ko, li nga ko gën a ràññee mooy xam-xamam. Waaw, Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh, bu amee kenn koo xamante ni ràññee nga ko fii, moo xam ci dëkk bi la, moo xam ci internet bi la, moom xam-xamam nga gën a ràññee ak jàngale yi nga xamante ni moom lay def, muy jàngale yu yéeme yéeme, di jàngale yu kawe. Te jàngale yooyu moom boo ko déggee dafa naan la lii ci yonent bi la ko jëlee. Waaw, kon moom loolu héritage la boo xam ni mën nañ ko tuddee héritage spirituel wala ñu tuddee ko héritage mystique, parce que moom lay wax ni li ñu doon ci yonent bi mooy li nga xamante ni lii nii moom la ñu yonent bi jàngal. Benn bi di dellu si ci wàllu jikko, waaw, benn bi di dellu si ci wàllu jikko yi nga xamante ni yonent bi jàngale na ko, ba alquran wax ni jikko yooyu mooy jikko yi gën a màgg ci jikko yi. Waaw, sang bu tedd mi ni bu Yàlla waxee yonent bi ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, yonent bi moom mooy borom jikko yu tedd yu màgg yi. Mu ni jikko yooyu Yàlla daf ko wax jullit yi pour ñu siy roy yonent bi. Waaw, te jikko yooyu loolu la ñu gis suñu sang bu tedd bi di Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh am taxawaay bu nu toll ba di ci former ñi nga xamante ni mooy compagnon yi mu àndal. Waaw, loolu di dellu si ci wàllu taxawaay boo xam ni taxawaay ci wàllu diine la, maanaam jaamu Yàlla, parce que nit ki li tax Yàlla bind ko mooy ngir mu jaamu ko. Waaw, ci wàllu jaamu Yàlla mu am ci taxawaay boo xam ni taxawaay bu exemplaire la. Ñi nga xamante ni gis nga ñooy ñëw fii Medina Cheikh di fi julli si ak di fi teewe mbalaan wasifa, ñoom ak sang bu tedd bi ñoo koy bokk. Waaw, bu dee fajar la, ñoom ñooy julleendoo fajar. Bu dee li nga xamante ni moom mooy wasifa fa après fajar la, ñoom ñoo koy defandoo. Bu dee yeneen waxtu yi la aussi, ñoo koy julleendoo fii, ñooy zikrandoo. Waaw, ñoom ñooy ànd ci cadre boobu. Kon loolu mooy taxawaay bi nga xamante ni moom lay jàngal ñi mu àndal, mooy taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu gis te mu ñuy delloo ci li nga xamante ni moom mooy réalité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yonent bi mooy ki nga xam ni moom la Yàlla def jox ngëneel yëpp, amul maanaam Yàlla bu amoon lu ñuy wax ni Yàlla desalatu ko dara, moom yonent bi ñu wax loolu. Waaw, moo tax ñenn ñi sax dañuy wax ni yonent bi xanaa Yàlla daf ko woowoon ni ko wax ma li nga bëgg ma defal la loolu, parce que li gën yëpp moom la ko Yàlla defal. Moo tax moom muy xayru xalqillaahi, comme niñ koy jàngee ci burdu bu tedd bi imam Busayri bind. Waaw, mais loolu moom la ñu jàng ci sang bu tedd bi aussi, ci façon taxawaay bi nga xam ni moom lay taxaw ci roy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci soññu ñeneen ñi aussi ñi ànd ak moom ñu ko ciy roy. Waaye ci cadre xam-xam bi comme niñ ko waxee woon aussi, parce que gis nga fu taxawaay amee solo ci ñu koy roy, jàngale moo fa ëppati solo si wàllu taxaw li nga xamante ni roy nit ki. Waaw, xam nga moo tax ngay dégg sax ñu ni la su fekkonte ni da nga taxaw bëgg naafile, am beneen boroom xam-xam bu toog fee di waxtaan, nga dem déglu li muy wax, moom moo ëpp yiw nga dem di naafile ji. Waaw, lu tax ñuy wax loolu? Parce que dañ gis ni xam-xam moo féete kaw lépp. Waaw, Xam-xam moo féete kaw lépp. Sama am na ay mbokk taalibe Baay yu daan wax loolu, danaa wax ni Yàlla su doon bàkku xam-xam lay bàkkoo. Waaw, danaa wax ni Yàlla su doon bàkku xam-xam lay bàkku, parce que xam-xam moo féete kaw lépp. Mais Yàlla xam-xamam la jël bind nit ñi, xam-xamam la jël organiser li mu organiser yëpp. Kon xam-xam mooy li jiitu. Waaw, te xam-xam boobu moom la ñu wax léegi ni moom mooy lu ñu gën a ràññee ci sang bu tedd bi di Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh. Liñ daan dégg nit ñi di ko wax ci wàllu sufi la wala wàllu diine la wala beneen cadre la, même bu dee cadre xaqiqa, loolu sang bi daf ñu ci indi ay leeral yoo xamante ni leeral yi dañu ñu permettre ñu dem ba yëg ci benn dimension boo xamante ni dimension certitude absolue la, te loolu jafe la. Waaw, dañ koy faral di wax ni maanaam xam-xam sax del doxe ci baynal xawf wa rajaa rek, diggante ragal ak yaakaar. Waaye nag ndekete am na xam-xam boo xam ni dootoo dem ba dox diggante ragal ak yaakaar, waaye ci certitude absolue li nga ciy dox. Te loolu mooy xam-xam boo xamante ni xam-xamu xaqiqa la, ñu koy jànge di ko taataane ci keppaaru suñu sang bu tedd bi di Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh. Xam naa pour bañ a guddal rek, mën nañu souligner ñaari point yooyu ci nu ñu mën a wax sang bi moom maanaam nan la doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, Cheikh Alioune Dieye, xam naa nag dañuy ubbi benn parenthèse bu ndaw, ndax mënuñu wax ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tudduñu Mawlaaya Cheikhuna Tijani Chérif radiallahu taala anhu. Ñëpp xam nañ ne Seydi Mouhamed El Cheikh missionnaire wu Mawlaaya Cheikh Tijani la, te ku nekk ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam forcément di nga nekk aussi ndono Mawlaaya Cheikh Tijani Chérif. Seydi Mouhamed El Cheikh en tant que héritier de Mawlaaya Cheikh Tijani Chérif, ban jàngale nga ñu ci mën a indil ci côté boobu?
Macha Allah, soxna Fatima, question bi am na solo. Xam nga ni ka sang bi di faral di waxe sax moom, mu ni bu gaa yi waxee rek maanaam ci tarixa Mawlaay Cheikh Tidiane ni Seydi Mouhamed El Cheikh, ñëpp dañ koy taf ci Mawlaay Cheikh Tidiane, ndax moom waxu Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif lay wax. Waaw, te loolu mooy dëggal ni nga xamante ni moom noonu la bokkee ci Mawlaay Cheikh Tidiane. Xam nga am na ci ëttu tarixa bi fu ñuy woote tarixa bi jàngale sax, mais c'est très rare nga toog dégg ñu waxtaane Mawlaay Cheikh Tidiane. Waaw, loolu benn crise la boo xamante ni lu daloon tarixa bi la. Waaw, te loolu maanaam remède bi sang bu tedd bi moo ko indi, moom moo ñëw vraiment jàngal nit ñi ay dimension Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif. Waaw, parce que da dema mujj gi boo nee Mawlaay Cheikh sax nit ñi yaakaar ni xëy na pour maanaam sang la boo xam ni pour arabisant yi la wala pour ñi nga xamante ni mooy oriental, lu doy waar. Waaw, te tarixa Tijaan bi li muy yaatu yaat, mais Mawlaay Cheikh Tidiane moom moo ko indi. Waaw, kon normalement bu amee ku ñu war a njëkk tudd ci tarixa bi, Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif la war ne. Te loolu moom la ñuy gis Seydi Mouhamed El Cheikh di ko def. Moo tax moom même boo mënee wax leneen tamit di nga wax ni kii moom mooy Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif la, mooy sangam, moom la gëm, moom la wóolu, moom lay àndal. Waaw, waaye gis nga Mawlaay Cheikh Tidiane nag moom moo ko jox mission boobu, comme ni nga ko waxee, mu ñëw di ko jàngale, maanaam mission jàngale Mawlaay Cheikh Tidiane. Ndax itam moom dimension am toll na foo xam ni ñëpp mënuñu ko jàngale. Waaw, Mawlaay Cheikh Tidiane dimension am moo kawee ba toll foo xam ni ñëpp mënuñu ko jàngale. Am na ay yeneen missionnaires yoo xam ni kenn ku nekk am na lum la yebal, jox la benn mbir boo xam ni moom nga waroon doxal ci tarixam muy jëriñ diine ci cadre leer. Waaye ki nga xam ni mooy xalifaam di Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh daf ko yebal pour mu jàngaleel ko ay dimension Mawlaay Cheikh Tidiane. Sang bi sax da koy faral di wax ne Mawlaay Cheikh dafa ne ko demal nga jommalal ma àdduna. Waaw, te ci xam-xam boobu ñu doon tudd sànq si la leen di jommale. Moo tax lu ne mu jàngale ko. Waaw, jàngale na lu nekk yi nga xamante ni yu leerlu woon la sax ñu ko daan dégg si ay cëru Mawlaay Cheikh Tidiane moo ko jàngale. Waaw, parce que am na yu ñu daan tàgge Mawlaay Cheikh, mag ñi bind nañ ko. Waaw, mag ñi bind nañ ko, mais doo gis théorie boo xamante ni ci lañ koy leeralee. Waaw, daa nga dégg ñu ni xutbul wujudi, daa nga dégg ñu ni xatmiya bi, daa nga dégg ñu ni xutbatul uzna, xutbaaniyatu bi, nangam ak nangam, yu bëree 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 bëri daan nañ ko adressé Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif. Mais doo dem ba gis fa théorie boo xam ni fa lañ ko établir ni lii lay tekki. Yaa yooyu bi sang bi ñëwee moo jàngale loolu, parce que xam nga loolu jàngale bi du théorie, jàngale bi baxru la boo xamante ni moom ngay naan ñëw nandal si nit ñi. Waaw, baxru la boo xamante ni moom ngay naan ba màndi ñëw nandal si nit ñi. Moo tax bi mu ñëwee jàngale si la ñu xam ni ndekete cër yooyu yëpp ñu doon jox Mawlaay Cheikh Tidiane ay station yu kawe la yoo xam ni daf ci nandaloon ay xalifam ba nu mën ko tudd. Waaye moom aussi moom moo ñëw Mawlaay Cheikh Tidiane jox ko secret xam-xam boobu mu ñëw di ko jàngale. Waaw, moo tax dimension bu ne mu koy jàngale ci Mawlaay Cheikh Tidiane, te dimension yooyu noonu yëpp mu am ci ndigal, parce que tarixa Tidiane daan nañ ko wax ni ku ci jàngale benn xam-xam boo xam ni secret boo warul feeñal la sax, bu subaa ñu fekk la nga génn àdduna. Loolu dëgg la, bu lu woon dëgg nit ñi duñ ko wax, yàgg nañ koy seetlu. Kon lu tax moom mu nekk fii depuis ñaata at Dimension bu mu jàngale, bu subaa mu jàngale beneen bu ko gën a kawe, te ba léegi mi ngi fi di joxe ay date, di prouver, di dem comme niñ ko waxee. Kon parce que daf ci am ndigal boo xam ni ci Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif la ko jëlee, mu nekk héritier am spirituel et mystique, nekk doomam ci wàllu leer, mu wóolu ko jox ko li nga xamante ni moom mooy mission boobu pour mu ñëw jàngale ko ci àdduna, macha Allah.
Macha Allah, Cheikh Alioune Dieye, xam naa gis nañ ne aussi am na benn baat bi faral di ñëw ci sa kaddu, muy baatu xam-xam. Ah, loolu nag daf ñuy delluwaat aussi ci yeneen ñaari baat yu ñuy faral di dégg lool ci xadara Seydi Mouhamed El Cheikh, te ñu bëggoon ngeen ñu si ay leeral, muy wàllu xaqiqatul muhammadiya ak xaqiqatul ahmadiya. Ban dégg-dégg nga am si ñaari baat yooyu ak lan nga ñu ci mën a indil comme tegtal?
Ah, macha Allah, soxna Fatima, question yi am na solo. Comme ni nga ko waxee, bu ñu mënoon indi lu ñu mën a tuddee tàqale ci diggante xaqiqatu muhammadiya ak xaqiqatu ahmadiya. Xam nga sang bi dafay wax ni maanaam nit war na poser question, jullit war na poser question ni bu yonent bi indee li nga xamante ni moom mooy diinal islam, indil ko nit ñi, maanaam mu am 40 ans Yàlla yónni ko mu doxal mission diine islam ba pare, ñu ni yonent bi moom mooy gën gi mbindeef, moo gën a sell ñëpp, moo gën a juboo ak Yàlla ñëpp. Mu ni kon war nañu poser question avant yonent bi di indi wàllu mission diine islam, moom yonent bi si lan la doon dund? Waaw, mu ni moom yonent bi si lan la doon dund? Est-ce que doon dund si neen? Est-ce que doon dund si réer? Yonent bi dund si réer parce que kenn moo ko gis fu mu su jootale benn xaram. Waaw, dundul si réer. Nit ñi daan nañ ko gis mu toog di wéet ca xaaru Xiraa comme ni ñu koy waxee, di wéet. Lan la daan def foofu noonu? Mais dafa daan méditer. Ci lan la daan méditer? Bu ñu waxee méditation, nit ki xalaat zikr. Waaw, kon yonent bi am na ci lu mu doon dund. Waaw, sang bi ni gis nga ci loolu mu doon dund nag avant Yàlla di ko jox mission bi pour mu jàngale ko, loolu moom mooy xaqiqa moom yonent bi, mooy réalité profonde bi nga xamante ni loolu nit ñi, maanaam nit ñi xamuñu, amuñu woon maanaam station boo xamante ni bi yonent bi ñëwee ci la ñu mënoon a jote loolu. Waaw, moo tax bi yonent bi ñëwee, gis nga li mu jàngale mooy li nga xam ni mooy diine islam ci cadre charia bi, jàngal nit ñi loi diine, ni ñuy toppee Yàlla, li nga xamante ni moom la leen Yàlla sant ñu jëf ko, li nga xamante ni moom la leen Yàlla tere ñu bàyyi ko, li nga xamante ni mooy comportement yi nit ki war a am comme ni ñu ko waxee woon sànq. Mu dundee noonu moom yonent bi, bindkat yi bind ko ni yonent bi nii la meloon, ñu war ko ci roy pour mën a topp Yàlla. Moo tax Yàlla ni walakum fi rasulillahi iswatun xasana, ni yonent bi dundee, bu ngeen wut exemple ci wàllu dund, fexe leen dundee noonu ngeen roy ko si pour mën a am ngërëmal Yàlla. Mais yonent bi nag am na maanaam réalité boo xamante ni moom digganteem ak Yàlla la. Waaw, réalité boo xamante ni moom ci la doon dund, te loolu moo gën a kawe parce que loolu mooy li nga xamante ni lii nii moom la yonent bi rawee ñëpp. Waaw, loolu mooy li yonent bi rawee ñëpp. Waaw, li tax ñu ni moom mooy gën gi mbindeef mooy xaqiqam yonent bi, loolu la rawee ñëpp. Xaqiqam boobu nag moom la yonent bi jël may ko Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif, mu indi ko ci wàllu mission diine islam, mais ci cadre xaqiqa. Waaw, loolu moom la ñuy tuddee xaqiqatu muhammadiya. Waaw, loolu nit da ci roy yonent bi comme nii nit royee yonent bi ci shariatu muhammadiya, noonu la nit di roy yonent bi ci xaqiqatu muhammadiya. Waaw, mooy zikr boo xamante ni bii ni nit ki mën na ko zikr, ñu mën ko, duñ ko sédd kese kese ci yiw, waaye dañ koy sédd ci leeru yonent bi. Waaw, loolu moo indi beneen dimension boo xam dimension bu gën a kawe la, lu wute ak lu ñu mën a tuddee shariatu muhammadiya. Xëy na wuute bi wuute la boo xam ni ci ni ñu koy théoriser rek lay dellu, mais lépp ci yonent bi lay dellu. Waaw, maanaam li nga mën a jariñoo ci wàllu yiw ak li ngay jariñoo ci wàllu leer yemul. Waaw, leer gi moom moo ëpp doole parce que loolu du rek yiw buñ lay dencal si compte, mais loolu dafay raxas sa ruux, loolu dafay raxas sa xol. Waaw, loolu dafay leeral sa bépp mbir boo xamante ni bu lay gën a mën a rataxalal sa diggante ak Yàlla la. Waaw, loolu nag mooy li nga xamante ni moo am ci cadre xaqiqatu muhammadiya, nit ñi di ko sàkku ci zikri salaatul fatiha, ci jawharatul kamal, te Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif indi ko. Li nga xamante ni nag moom Mawlaay Cheikh Tidiane aussi mooy réalité am profonde digganteem ak yonent bi, loolu nag moom la ñuy tuddee xaqiqatu ahmadiya. Ndaxte yonent bi kat martabaam kawe na loolu, moo raw ñëpp, waaye ki mu tànn taf ko ci boppam di Mawlaay Cheikh Tidiane, kooku aussi ku kenn mënul dab la. Moo tax moom aussi nii nit mën a séddoo ci yonent bi ba jariñu ci wàllu leer, noonu la nit di jaare ci moom Mawlaay Cheikh Tidiane avant muy jëm accéder ci yonent bi ba mën a séddu ci xaqiqam, ñu koy tuddee xaqiqatu ahmadiya, ba mën a gën a jariñu ci li nga xamante ni moom mooy cadre lumière, macha Allah.
Ah, macha Allah, jërëjëf Cheikh Aliou ci réponse yu amul morom yooyu. Xam naa dañuy dellu rek ndax dañu gis ne ci sa njëlbeenu kàddu yaa ngi doon wax wàllu jikko.
Jikko yi nga xam ne Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh jamono ji gis nañu ko ci moom, mu koy incarné, di ko doxal, waaye itam di ko def si njabootam. Te kenn mënu la wax ci Seydi Ahmed sallallahu alayhi wa sallam di Yonent bi te tuddoo wàllu valeur ak wàllu vertu, ndax moo nekkoon jëmm ji nga xam ne macha Allah bi ko Yàlla di tagg, comme ni ñu koy faral di waxee, ci jikko la ko tagg. Voilà, mu nekkoon l'incarnation de la perfection dans le cadre, sur tous les plans, j'allais dire. Voilà, léegi nag bu ñu delloo si ci sang bu tedd bi, yow en tant que compagnon de Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh, lan nga ñu mën a jàngal ci ay valeur ak ay vertu yi nga xam ne macha Allah yaa ngi koy gis ci sa guide boobu, macha Allah?
Waaw, macha Allah, soxna Fatima, comme li nga wax rek ci wàllu jikko yi, nga xam ni jikko moom, maanaam jikko moo ëpp solo lépp. Waaw, jikko moom moo ëpp solo lépp ci cadre diine, parce que bañ nañ ko ba dañuy wax ni diine ji moom maanaam jikko la sax, même buñ ci mënee di laabirante ci jikko yu rafet yooyu noonu ba ñëpp mën a am taxawaay boobu noonu, loolu moom mooy li gën. Waaw, parce que nekk jullit déjà jikko bu nit di taxawee la. Waaw, maanaam nekk jullit, li ñuy tuddee nekk muslim, loolu jikko bu ñuy taxawee la. Yonent bi dafa wax ni nekk jullit jikko bu ñuy taxawee la, te jikko boobu mooy bi ñu royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jikko yooyu, comme ni nga ko waxee, moom la ñuy gis aussi ci sang bu tedd bi mu roy ko. Waaw, jikko yooyu moom la ñuy gis ci sang bu tedd bi mu roy ko ci yonent bi di ko taxawal. Waaw, li nga xamante ni mooy dellu si ci wàllu jaamu Yàlla moom, loolu farata la sax, même bu fekkente ni jikko lañ koy tuddee, waaye farata la. Waaw, maanaam liy dellu si ci wàllu jaamu Yàlla, nga xam ni la sa jiitu moom mooy am reconnaissance. Waaw, li si jiitu mooy nekk ku reconnaissant. Waaw, ci sant Yàlla, nekk ku reconnaissant ci sant Yàlla. Loolu xam nga taxawaay la aussi ci diine, mooy nit ki dana sant Yàlla ci wàllu taxawaay ci jaamu Yàlla ba mën a defar digganteem ak Yàlla. Yeneen yi nga xamante ni moo si aju mooy dellu si ci wàllu pas-pas, ndax mbokk mi daka daan wax, xakim bu màgg bi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ni bu jikko yëpp amoon sang, dan naan pas-pas moom mooy seen sang, mooy volonté. Waaw, mu ni bu jikko yëpp amoon sang rek, dan naan volonté moom mooy seen sang. Waaw, te volonté boobu li nga xamante ni moom moo koy samp mooy nit ki fexe xam lan la bëgg ci dundam. Waaw, mooy nit ki fexe xam lan la bëgg. Ki bëgg jaamu Yàlla mu fexe ci am benn taxawaay boo xam ni amul dara lu ko ci jële pour mu mën a accomplir li nga xamante ni moom mooy ay yitteem ci cadre boobu. Sang bi nekk borom pas-pas bu amul morom, wax dëgg Yàlla. Waaw, nekk borom pas-pas amul morom. Xam nga pas-pas boobu layal ko yomb na. Waaw, pas-pas bi layal ko yomb na, ndaxte Medina Cheikh gii, boo jëlee exemple Medina Cheikh gi nga xam ne en 2009 la fi sanc, bi muy sanc fii 2009, mais kenn nekku fi lu dul ay rabu àll moo fi nekk. Waaw, fii nit nekku fi, nit ñëw fi rek, loolu foog nga am courage dëgg pour mën fi ñëw fii 2009 bi fi sanc, sang bi di sanc, mu ñëw sanc fii, bés bu nekk ñu fiy wasifa, di fi julli, di fi def li nga xamante ni moom mooy zikrullah. Waaw, loolu volonté dëgg moo koy mën def, te bi muy def ànd, bi mu koy def àndul ak ñoo xamante ni seen lépp dafa pare, ay xale yu ndaw lañu àndal, ñoo xamante ni ñii ni ñoom aussi seen pas-pas rek moo leen fi indi, bëgg topp Yàlla, bëgg dund tarixatul xaq moo leen indi ba ñu ànd ak sang bi fii di fi taxawal wàllu zikru tarixa bi. Waaw, te loolu yàgg na, fekk na fi àll la, dara nekku fi. Waaw, gis nga fii boo daan wasifa di fi ñëw, booy dox nii da ngay gis jaan yeeg jii di traversé nii sa kanam. Waaw, fii gis nga boo daan ñëw 2009 di wasifa si, boo taxawee fi par exemple 2 mètres wala 3 mètres sa kanam, di nga gis ay jaan yu traversé wala ay bak yu traversé nii sa kanam. Kon xam nga fii àll la woon. Waaw, mais gis nga tey ji ni mu mel, zawiya bi mu fi def ak emplacement yi nga xam ni yëpp am na fi, mbokk yu jugee fu ne ñëw pour ànd ak moom ci liggéey boobu nga xam ni liggéeyu diine ji la, liggéeyu tarixa bi la, muy wàllu pas-pas bi, waaye wàllu mbaax. Waaw, wàllu mbaax nga xamante ni ñi mu dëkkal fii ñëpp mën nañ ko seede. Mbaax mooy comme ni yonent bi doon def, boo dëkkee ñi nga xam ni ñoom nga dëkkal, nga fexe xool seen ay mbir, di ko saytu, di leen toppatoo ba li nga xamante ni mooy li ñu soxla ci seen wàllu dund ñu koy mën a am. Loolu kenn ëpp ci sang bi taxawaay, ñëpp mën nañ ko seede fii. Waaw, moom ku ko gën a baax moom fii doo ko gis. Waaw, parce que lu nekk lay defal nit. Waaw, lu nekk lay defal nit ci wàllu taxawaay, ci dëkkandoo ak képp koo xamante ni ku muy àndal la, ci wàllu générosité. Te yooyu mooy yi nga xamante ni moom la yonent bi taxawe woon ba ñi mu àndaloon di ay compagnon di saxaaba yi daal di ko ci roy, ba ñoom tey jii benn jikko bu ñu amoon taxawaay rek tax na ba àdduna tey jii ñu tudd seen tur. Waaw, te pourtant amul benn téere boo xamante wala benn vidéo wala télé boo xam ne ñoo leen toppoon, mais terewul seen ay histoire ñi ngi koy raconté ba léegi ndax seen taxawaay yu tedd yooyu noonu. Loolu moom la ñu gis ni sang bu tedd bi moom la am ci cadre taxawaay, maanaam ci résumé rek Ci ay jikko yoo xam ni roy na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun itam ñuy sàkku di ko ci roy jamono ji nekk, di ñaan Yàlla gën ñu si jàppale, macha Allah.
Xam naa pour joxe benn misaal bu ndaw rek, gis nañ ne bu ñuy def organisation fii ci Medina Cheikh ak waxtu bi lu mu xat-xat-xat moom, yaakaar naa waxtu julli bu xasee taxaw wala wasifa, dañuy dagg programme yëpp, dellu jaamu Yàlla, soog a delluwaat ci programme yi, macha Allah. Te loolu nekk na loo xam ne daanaka lu raar la jamono ji. Loolu nekkoon benn parenthèse rek, macha Allah. Xam naa nag dañuy ñëw suñu dernière question, ndax yaa ngi koy junj sax sànq ci ñi nga xam ne ñooy ànd ak Mawlaay sang bu tedd bi Seydi Mouhamed El Cheikh, di ay compagnons. Lan nga gis ne maanaam ñoom loolu la ñu nduróole ak ñi nga xam ne doon ànd ak saxaab, ñu doon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doonoon ay saxaabam?
Waaw, macha Allah, soxna Fatima, xam naa comme ni nga ko waxee rek, loolu mën nañ ko sax jàng ci waxtaanu sang bu tedd bi nga xam ni daf koy wax, maanaam bu jëlee échantillon li mu doon tuddee un échantillon mystique. Waaw, mooy mu tànn ci saxaaba yi ñoo xamante ni ñi ràññee nañ leen seen taxawaay boo xam ni mook taxawaay yonent bi benn la. Waaw, mu ni ñii seen jikko mooy jikko yi nga xamante ni moom la ñu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci mel ni Ababacar Sadiq, nga xamante ni ñëpp gis nañu dëggoom. Waaw, mu nekk nit koo xamante ni nit ku dëggu la. Waaw, li mu ànd ak yonent bi, ànd boobu dara lalu ko lu dul maanaam wàllu dëgg, dara lalu ko lu dul loo xamante ni lii nii wàllu xàq la boo xamante ni Yàlla moom moo revendiqué dëgg boobu. Waaw, moo tax sang bi ni kooku loo jikko boobu noonu ci yonent bi la ko doon ne mooy Ababacar Sadiq, nekk nit ku dëgg waaye nekk nit koo xam ni aussi ku tabe la. Waaw, ku ci mel ni Omar Ibnu Khattab, nekk koo xam ni ku jàmbaare ci diine la. Waaw, mais nekk borom xam-xam boo xamante ne xakim la, yu bëre mu koy wax loo xam ni nit ci luñ si jariñoo la. Jikko yooyu ci yonent bi lañ ko jëlee. Ku ci mel ne Ali ibn Abi Talib, nekk borom xam-xam waaye nekk koo xam ni sang bi dafa ni ko xam lu mu bëgg la. Waaw, ko xam lu mu bëgg mooy koo xamante ni moom mboolem facette buy pas-pas dajale na ko ba kenn mënu ko fexe mu jóge ci li nga xamante ni moom mooy wàllu doxalinam bi mu war a doxal.
Macha Allah, comme sang bi ñëwagul, xam naa mën nañu taaxirlu tuuti rek ñu yegg si daal topp ci baax, incha Allah.
Ousmane Ibn Affan ci wàllu tabe ñëpp dégg nañ ko. Jikko yooyu mooy yi nga xam ni moom la sang bi incarné, te compagnon mi aussi ñi nga xam ni ñoom ñooy ay compagnon am di fexe am taxawaay yooyu nga xamante ni moom mooy saxaaba yonent bi. Parce que loolu ci cadre xaqiqa même Mawlaay Cheikh Tidiane Chérif daf ko indi. Waaw, que yonent bi daf ko wax ni que say taalibe ñooñu mooy samay compagnon. Waaw, say taalibe mooy samay compagnon, nga mën si dégg ni say taalibe maanaam taxawaay bi ñu am mooy taxawaay bi nga xam ni ñoom la samay compagnon amoon. Waaw, loolu ba léegi aussi kon day dellu si ci mission Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh nga xam ni moom mooy xalifa Mawlaay Cheikh Tidiane fi Nuuril Azam.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Aliou Dieye, di la jaajëfal macha Allah ci nangu gi nga nangu suñu invitation ak teewaay bi ci plateau bi. Di leen jaajëfal yéen mbokku téléspectateur bu Wala Dunyati TV, di leen tàggu, xam naa di leen jox rendez-vous très prochainement te di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu.
Wala duniyaati wala duniyaati.